Indil ci différentes plateformes yi nga xam ne tey moom la ñu seq ak waxtaan. Tey nag ñu amal jotaay ki nga xam ne moo di artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci réew mi. Mu nekk ndaanaan, nekk koo xam ne nii icône de la musique sénégalaise. Mu nekk koo xam ne nii, nee naa la xale yi ci moom la ñu jàngee yéeg, muy Thiat Seck, nekk ndaanaan, nekk koo xam ne nii fu mu waaye rek ñëpp daal di kontaan. Mais tamit jubal léegi nga xam ne mi ngi koy def ci diggante artistes yi ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Tey nag ñu fas yéene samp waxtaan ak moom ci li nga xam ne ci préparation 29 juin yi nga xam ne ñu ngi koy waajal, Zénith, Sidy Diop di ko waajal, nekk ci préparation, mais aussi ñuy fas yéene waxtaanee li nga xam ne actualité la, bëri na ci tey, du ci mel ni Doro Gueye ci arrestation bi nga xam ne am na ko, bokk na ci ñi nga xam ne daanañ ko way, bokk na ci ñi nga xam ne tamit xam naa ne seqoon nañ ay coloré yoo xam ne amoon nañ ko. Mais laataa loolu dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct fii ci différentes plateformes yi. Thiat, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar frère, di leen bëggee bu baax, di nuyu soppe yëpp, di leen ziar, ndax yéen ñu mel ak yéen la, ndax yéen a ñuy wane, nit ñi duñu xam. Kon dama leen di ñaanal gudd fan ak wér, di jiital Jazz, mooy mon frère Jazz Pro, di leen bëggee bu baax sama xarit bi, di bëggee yaay booy bi toog, di leen bëggee bu baax, di ziar samay soppe, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi, kilifa diine yëpp yàgg fi, ñi tëdd si biir suuf yal nañu Yàlla xare àjjana, ñi tëdd seen hôpital yàlla nañu jóg, ñi caabi féete ginnaaw yàlla nañ fa génn, te buñ fa génn yàlla nañ ko xamante. Maa ngi ñaanal suñu soppe ñëpp, di ñaanal suñu yaay mu yàgg fi, sama papa ak suñu yaay yëpp, si barkeb Sëñ Tuubaa, soppe am jàmm, ñëpp am jàmm. Di nuyu sama mbokk artiste yëpp nag, di leen ñaan gudd fan ak wér ak baatu wér ci barke Sëñ Fall.
Amiin. Jërëjëf Père, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax ci nangu gi nga xam ne nangul nga ko ñu ñëw waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo di actualité. Mais ginnaaw loolu Père, gën nañ laa gis, namm nañ la lool. Père, foo nekkoon?
Waaw, maa ngi fi rek lëlu, xam nga, nekk sumay répétition rek, xam nga, di liggéey, toog fi ma war a toog rek, laaxatu, nekk banlieue rek, ndax nit da ngay am base. Maa ngi Guédiawaye, Pikine, Parcelles, Diamaguène, toog lëlu rek, nekk sama job. Waaw, ndax loo xaar rek mu fekk la fa, waaye loo xaar mu la fekk. Maa ngi ci bagage yi quoi. Yàlla baax na.
Mais Père, fan nga toll ci li nga xam ne moo di bis bi nga xam ne moom la Sidy Diop di waajal, mooy le 29, Sénégal ñëpp yéene ko li nga xam ne moo di ndam bi. Mu nekk sa doom, ndax Sidy Diop ku ko xamee ko Thiat Seck, yaakaar naa ni bu mu ñëwee Ndakaaru sa ginnaaw la njëkk a nekk, di la awu. Bokk na ci ñi nga xam ne yaa ko teg fi mu toll nii, wala toll nga, bokk nga ci ñi nga xam ne indi nga ko fi mu toll. Tey muy waajal lu toll nii Zénith, en tant que père, naka ngoy taxawee ci bis boobu?
Waaw, dama koy ñaanal gudd fan ak wér moom Sidy Diop, mu ne mon frère, ndax suma rakk la, sama xarit la, mu doon xarit yaru. Kon fee mu jëm dama koy ñaanal fële si Zénith, Yàlla na Yàlla yóbbu ko ci jàmm, musiciens dem ci jàmm, soppee ñu leen ci woo, di woo ñëpp, di ko ñaanal mu réussir te neex te fees dell ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal ki nga xam ne moom la liggéeyal muy Maxu Suba Teel ak waa labelam.
Suba Teel.
Suba Teel. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan, di ñaanal musiciens yëpp. Zénith bi nag moom day neex, day fees, bu soobee Serigne Touba. Sidi suma rakk la, suma frère la. Waaw, barki démb rek, wax dëgg Yàlla, avant muy tukki ñu ngi déggante. Man ma grand, damay dem Europe rek ñibbisi, sa kër laa jëm si. Ma ne ko yow ñoo faral. Yow boo demee ci Wally Seck, dem nga ci Thiat. Barke Serigne Saliou. Bu demee ci samay papa yi way, sama ku mel ne suma mag Pape Diouf, bu demee si ñëpp seet nañ rek, seet si ma. Ma ne ko yow boo ñëwul sax kontaan naa, yàlla na Zénith bi fees si barke Serigne Fall. Ndax xale bu yaru la, bu joxe cër la, kon maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, baatal wér, mu dem ci jàmm, ñu bis si jàmm si barke Serigne Touba bi. Di si woon ak soppee ne si diaspora bi yëpp, te Sénégal fii sax gars yi dañuy dagg billet dem. Bu neexee Yàlla day neex, day xumb, di sonn Serigne Fall.
Mais Père, Sidy nekk sa doom, bokk na si sa loxo la jógee. Tey bi muy waajal Zénith dañoo gis mu song ñi nga xam ne ñooy artistes yu mag yi. Ku ci mel ni Pape Diouf, ay Salam Diallo, ay Wally Ballago Seck, ak keneen ak keneen ñu gis ko. Mais gisuñ benn vidéo boo xam ne Sidy toog na, Thiat Seck toog. Te yaakaar naa ni Sénégalais yi ñu ci bëri di posé la question pourquoi pas njëkkee wut ci yow mi nga xam ne yow yaa ko dooleel ba mu toll fi mu toll.
Waaw, loolu ndeysaan mooy li ma wax léegi rek, si dina ñëw. Barke Yàlla ñu fàll day ñëw seet si Thiat, kooku sama rakk la, sama frère la. Déggu ma ne demee ci mariage seen dem na si Thiat.
Dëgg la.
Wally Seck dem si Wally Seck, dem na si Thiat Seck. Kon nag gëm naa ne daal bu ñu gisee dina ñëw sama kër. Waaw, mais barke Sëñ Fallou te pare man neex na ba pare quoi. Billaay man dama koy ñaan affaire yi mu dem ci jàmm, yëf yi fees del laa koy ñaan, barke Sëñ Fallou.
Kon defu la dara daal si ci ñàkk.
Non, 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 man defuma dara, barke Serigne Saliou Mbacké. Defuma dara, billaay wallaay tàllaay. Bu demee ci seeti sama mag Pape Diouf rek, seeti na Thiat Seck. Xam nga, te bu ñibbisee dina ñëw sama kër bu neexee Yàlla. Te bu ñëwul sax tey laa gën a kontaan ci moom. Waaw, ndax fee mu jëm Thiat dafaa war a dem. Samay nawle dañ faa war a dem, keneen ak keneen. Te bu may dem noonu la may ñaanale. Kon nag man dama koy ñaan ci bisam bii, Nga réussir neex. Fees dell ci barke Sëñ Tuubaa, loolu laa koy ñaan quoi.
Amiin.
Mais ñëw bi moom loolu grave, man bu ñëwul sax man daal kontaan naa ci moom quoi, ndax jàmbaar la quoi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar la quoi. Billaay.
Mais naka ngay jàngatee Sénégalais yi ni ñuy waxee ci Sidi naan mënul feesal Zénith ndax ay wayam dafa des? Yow nag nga nekk baayam, jàngal ko ci lu ci bëri. Est-ce que tey gëm nga ni à 100 % Sidi mën na feesal Zénith ba toj ko à 100 % comme ni ko soppee di xaaree?
Waaw, mais Sidi mën na feesal sax Bercy. Pourquoi sax mën na feesal sax Bercy? Xale la te mun naa woy, macha Allah, am na ndeysaan. Nit ñi bëgg nañ ko, mën naa feesal sax Bercy. Foofu jëmul kenn. Ku fa war a dem da nga fay dem. Te Sidi war naa mën a dem Bercy sax tëgg fa. Ndax xale la te li muy woy am na ndeysaan. Moom it xam nga dañ koy ñaan rek gudd fan ak wér quoi, baatam wér mu àggale. Xam nga man daal sama xol ngi féex quoi, maa ngi kontaan barke Serigne Saliou. Billaay wallaay taalaay.
Ndeysaan.
Maa ngi bég quoi.
Yaa ngi bég.
Lépp ngi nice.
Mais gis nga tamit bi mu demee rencontre moom kii di Wally Ballago Seck. Wally wax ay kàddu yu rafet nga ko dëggalal sa bopp. Te nga dem samp xam ne mbir mi kenn moomu ko. Xale nga te jàmbaar nga te mën nga way. En tant que Wally nekk aussi koo xam ne ni ku la xam-xamee la ko.
Non, Wally moom kooku moom macha Allah, man dama koy ñaan muy gudd fan ak wér ak kàttan. Kooku moom question kàddu yi mu ko wax lépp rafet na. Ndax loolu jour boobu dama ko seetaan ba mu jeex. Barke Serigne Saliou, ma dugg si YouTube bi seetaan ko ba mu jeex. Xam nga kon nag li si def rafet na. Wally accueillir ko mu doon geste bu rafet. Xam nga àdduna bi daal dafa jeex ba pare. Kon nañ rafetal lépp. Te bokk ndey bokk bàyyi. Xam nga li mu def keroog dem kër Wally toog ah ba am ñuy wax di turu xéewal, xam ne ñu xam ne kon lii lu rafet la.
Ndeysaan.
Xam nga te Wally ñi muy àndal ñëpp dañoo kontaan ci li Sidi def.
Ndeysaan.
Kon nag man sama xol sedd na quoi ci accueil bi. Xam nga Wally amul benn problème. Nit ku baax la. Man barki dem anniversaire am, soxna dara woo ma téléphone. Ma bàyyi lépp dem.
Ndeysaan.
Ak sama benn jigéen boo xam ne nii jigéenu Wally Seck la. Naan ko Faa Wally. Mu nekk ba Europe. Lu ne la may defal ndax Wally Seck.
Ndeysaan.
Wóor na Serigne Bamba. Caat ma dem nga ci kii, ma ne ko soxna woo na ma sax, maa ngi nii di dem kay. Mu ne ma demal. Wally sa rakk la, bu ma dugg see Wally daf ma gis rek kottu ma. Si anniversaire bi kon ñun ñëpp ñoo far. Waaw, Yàlla rek moo dul jum, waaye nit dina jum, waaye suñu borom rek moo dul jum. Kon nag Sidi def na geste bu rafet, kontaan naa ci Wally ak kii bu ko ak sama xol sedd na. Xaritu Wally ñëpp a bëgg. Ñaan ak Sidi tamit ñëpp kontaan. Di si remercier waale Père Mbaw. Père Mbaw mu sëñ Babacar ku baax la. Di ñaanal Jaw Fara. Jaw Fara ak ma jaw xoor la di jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor yoro jaw booli mbër. Waalo waalo bi ci korndaam. Maa ngi ko ñaan gudd fan, gudd fan ak wér. Moom 100 at ak bu teg si barke sëñ Fall.
Amiin. Mais père, ñu taxaw tuuti ci Wally Ballago Seck. Père, sa diggante ak Wally lan la? Parce que père, gis naa la fois passée bi ngay mujjee way Wally toog muy fii ci délégué Amar bi muy xewle. Ngay way ba suñu yàgg nga ne ko su may way damay lox.
Waaw.
Su ma la tiimee dafay mel ni daal man damay tàggali ko ak sama sago. Père, loolu ma jàngataat ko, lan moo dox seen diggante, lan mooy lien bi ba sooy wayal Wally wala bu Wally toogee ngay way dootoo ànd ak sa sago?
Non, Wally sama xarit la quoi, moom sama waay la, sama xarit la. Yeah.
Ndeysaan, oh.
Sama yaay la.
Ndeysaan.
Wàcceel micro bi tuuti.
Am père Moussa. Ndeysaan père, ñu tuub nag de.
Nice.
Diggante doom ak papa la, lu yàgg la, ndax nag dañ ko seetlu boo Wally toogee ngay way dafay mel ni da ngay yëg loo xam ne ni day kaw loolu. Ndeysaan, mariage yi ngeen bëggante, kon amaana Yàlla na Yàlla gën a saxal ànd bi.
Man sama gaañ la quoi, sama waay la, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Waaw, nit ku gën quoi. Xam nga ba pare Wally dafa baax daal. Waaw, man sama xarit la, sama rakk la. Ndax kuy toog télé di la tudd te jànguloo ko way.
Ndeysaan.
Xam nga fu mu toog ni caat.
Oh.
Kooku noonu yow da nga ko war a sàmm. Xam nga nit ku baax la daal.
Mu jaral la nga tuddee ko doom.
Waaw, sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama gaañ la, sama rakk la. Ba pare mu doon nit ku baax.
Oh.
Damay daje moom si kaw télé sax mu seen ma rek taxaw. Daje nii rek. Waaw grand, foo jógee? Ma dama génnoon rek. Te moom xaalis boole wuñu. Ndax bu dee teraanga def teraanga bu ne defal na ma ko.
Wallaay.
Waaw, mooy li may wax rek. Waaw, moom xam naa ne mënuma sori daal, sama waay la quoi.
Mënoo cee sori.
Sama xarit la.
Ndeysaan.
Yàlla na baatam wér.
Mais moom tamit ñu gis fu mu la gisee, maanaam bala ngaa agsi mu jug taxaw accolade la, xëcc la, maanaam tey dañuy sentir ne yëg-yëg dafay am yëg-yëg bu la gisee.
Waaw, moom daf maa bëgg. Xam nga loolu day am. Man dama ko bëgg, mais moom daf maa bëgg.
Ndeysaan.
Booy xool toog na ci ay télé, toog ak Bouba Ndour naan ko caat boo ko tegoon ne sans micro day way. Loolu fekkee ma ko.
Oh.
Bouba Ndour ñuy wër nii. Gars yi di ma ko envoyé.
Ndeysaan.
Mais moom daf maa bëgg, man dama ko bëgg.
Li may wax dëgg la ci moom. Caat boo ko teewoon ne sans micro lay way.
Wallaay.
Toog na këram sax ñu ne lu ma wax ci caat sol jàllaa bi nii envoyé ma ko, mu doon xale bu baax. Waaw, man sama bopp rek laa gëm. Waaye nit bu baaxee, danga ko koy waxal. Nit bu nekkee xale mujjee ñëw àgg fi mu àgg, noonu nañ rafetal rek te mu doon dëgg, ñu wax ko dëgg te dëggal ko.
Dëgg la.
Fi mu nekk suñu borom moo fa teg, fi caat nekk suñu borom teg ko fa. Keneen ak keneen noonu. Te moom daa jël lépp bëgg caat, su ma yéegee si kaw seenam sax non day xol bi day sedd.
Ndeysaan.
Xam nga mu doon nit ku baax. Mun ma waaw, moom daal maa ngi koy ñaan gudd fan ak wér ak kattan, di ko ñaan baatam wér quoi. Mais nit ku ma bëgg la quoi, wax dëgg Yàlla. Te man maa ko raw fopp ba jël sama tànk bi nag ne Ibrahima mu ndaw, Waly mu ndaw, Waly Seck mu ndaw.
Ndeysaan.
Buy dox ci kër gi ma koy xool sama xol di sedd.
Oh.
Waaw, mun na dem sama xarit la waaw.
Ndeysaan. Te yëmul ci loolu, soxnaam tamit sopp gi mu la sopp. Yàggul dara mu ñëw seet si la. Bëgg na la comme ni nga ko waxee, day jël téléphone woo la boo na ci anniversaire bi daf la woo ne la caat bokkal ci ñuy teel a ñëw.
Soxna jigéen la joo xam ne nii, jigéen la joo xam ne nii jigéen ju mën góor la. Soxna ay dara jaay dara mu doon ko baax, kenn du ko dégg si lenn, ci lu baax rek lay dox, bëggul dara lu ñaaw, nit ku baax ngi noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, Waly soxna su baax la am, muy soxna ay dara.
Est-ce que ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, kàttanal ko. Man bu ñëwee sama kër damay bëgg. Tamit nag bu sama soxna demoon seeti soxna ay dara, dem kër Waly Seck, soxna day kontaan, Waly day kontaan.
Dëgg la.
Te ñun dañoo war demalante dikkalante.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñii di woy doon ay woykat, suñu soxna yi ñun ñëpp dañoo war a di demalante dikkalante. Te loolu soxna def dafa rëy ci man, dama ci kontaan ndax sama soxna la, sama chéri la. Waaw, te moom mooy chéri Waly mu ndaw, Ibrahima mu ndaw.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag il faut mu ñëw kër ga seet ci turandoom, dara néew ci, mu def lu rafet.
Ibrahima Ndaw. Dëgg la. Wallaay. Lu rafet.
Waaw, bu ñëwee rek, bi ma ko gisee rek dama ne Waly Seck laa gis, wóor na Sëñ Tuubaa.
Wallaay. Oh. Ci.
Mu ànd ak Père Youssou Dieng, mu doon ko baax, xam nga, ànd ak ñoom Kaja, ànd ak ñoom Maam Waalo, mu doon geste bu rafet. Xam nga, ma kontaan ci trop. Kon soxna ma fay mbaar, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na dem ba Yàlla na ànd ak Waly ba ñu yor ay bant ci barke Sëñ Tuubaa, doon ay doon ñu doon ñu Waly doon mag am 100 at lu teg, soxna am 100 at lu teg, ñu yor ay bant, may mer sama bant fekk leen fa, naa leen ma ñëw yéen.
Amiin waay. Amiin waay. Ndeysaan. Yàlla na mën na Yàlla na Yàlla def.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def.
Mais père Wally bi mu waxee ci Zénith ba léegi, Faramareen yëpp a takku pour jàpp ci bis bi réussir. Ku ci mel ni ñaaxaram loo ñu gis ne depuis lors mi ngi ànd ak Sidi ci tournée yi, maanaam di ko ànd ak moom ci li nga xam ne moo di préparation bi, publicité bi aussi. Ñu ci bëri di def critique naan ñaa moom dafa mel ni al toppe la, nekkul fenn. Est-ce que tey yow jàppee nga ne loolu moom?
Mais gis nga xam ne kooku gën ci àdduna, ñaa ku baax yi noonu. Kooku may toog léeg-léeg di ko seetaan télé, sama xol bi di sedd quoi. Léeg-léeg ma dugg si wifi bi rek di seetaan Waly quoi. Léeg-léeg ma seetaan Waly soirée ma seetaan dugg génn fa dugg si soirée Sidi Diop seetaan ko, dugg ci soirée Pape Diouf seetaan. Xam nga man ñëpp laay suivre.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma dugg ci mag ña seetaan leen, ñoom Papa Lass Faye. Mais ñaa li muy def man damay koy seetaan yàgg, léeg-léeg ma toog Assane Ndongo sama benn xarit may àndal, sama staff la bokk. Dañuy toog léeg-léeg may seetaan ñaan yi muy tere la Waly rek, ma xam ne xam nga nit ñi dañuy jàpp ne ndeysaan kii li muy may Waly, Waly da koy delloo.
Dëgg la.
Non non, Waly daam Waly bu sa xol rafetee nga mën a joxe, ñi ngi àndal seen xol day rafet, dañuy mën a joxe.
Dëgg la.
Te dañ koo liggéey ba xaar ko fa ba lépp ñëw, ñaa lu mu maye moo ko moom, xamul maye nangu, te daa mën a joxe.
Dëgg la. Ndeysaan.
Damay toog fi léegi di ko seetaan ni muy tere la Waly may jooy.
Ndeysaan.
Assane Ndongo ne ma yow nu mu demee ni ma ne ko non, kii dafa baax. Muy dugg si soirée Waly yi muy taxaw di teral Waly, man damay taxaw, waaw damay taxaw, man damay xam ne ñaam yi nit ku baax la quoi.
Père da nga bëgg Wally nag. Ndeysaan.
Ñaam yi kii wanewul quoi, dafa ànd ak Waly ci ba muy métti. Kon bu demee ba Yàlla defal Waly teraanga, Yàlla di ko defal teraanga, kon li mu jël yor du xool lu Waly am. Barke Sëñ Bamba da koy teral, te bu koy teral sama xol bi day sedd, day jël di jox Waly ba Waly nan ko ñaa doy na. Barke Allah ji Fall, man saa yi ma demee soirée, dem naa soirée barke démb soirée Waly, mu tàllal Waly loxo ne ko caatam fi, mu ne ko bàyyi Waly mu ndaw, ana mu na ñëw.
Oh.
Jour boobu yàggul dara.
Dëgg la.
Billaay ndeysaan, ñaa nit ku baax la, xam nga nit ku baax la. Xam nga man li may wax ci moom mooy suñu xaalis dañ koy liggéey, te boo koy am da ngay sonn.
Dëgg la.
Waaye ñaa ni muy terale Waly man sama xol da see set, macha allah.
Ndeysaan.
Te Yàlla na ko Yàlla boole ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi, Yàlla bu ñaa ñàkk dara, ak képp koy ànd ak Waly ñoom ah Armand ah ñi Amady Badiane ak Ndeye Ndiaye Banaya, xam nga xale fa nekk sama rakk ji fecci Awa Banaya ak njàpp ñoom, xam nga ñoom Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amiin. Awa. Jàpp.
Xaale gi dogg sama xarit ah Cheikh Anta ñoom Amady Badiane, Amady Badiane ku baax moom it.
Ndeysaan. Amady.
Mais ñaa man Ma lim ku lim jum.
Amady Badiane. Dëgg la.
Ndeysaan, mais ñaa daal man daf may ma toog yàgg di ko suivre daal, li muy def sama xol sedd na ci quoi. Yàlla bu mu ñàkk dara ak képp ku ànd ak Wally ci barke Sëñ Fall.
Mais naka la lay def sa xarit Wally Ballago Seck, maanaam tey mu ne mujjee ñëw comme ni ñu koy waxee, gën a percé, toll foo xam ne nii tey Wally 2 gis nañ ko fi bëgg démb Ndiaye muy Bam Wally 2 bu Bambey, plus de 32 Wally Seck, Wally di ko dékku, ku ñëw rek mu def la ci boppam, boole la ci li nga xam ne moo di Faramareen.
Waaw, mais Mais ñooñu dañoo bëgg Wally.
Naka la def père loolu?
Loolu yàgg na fi am. Roy, bëgg nit di ko roy. Bëgg nit di ko roy wàññiwul dara. Ñoom dañoo bëgg Wally Seck. Ay Wally 2 yombul. Xam nga ay man maay Ousmane Seck numéro 2, man maay diw. Loolu dafa neex. Kon bu ñëwee naan man maay Wally 2, pourtant ñooñu Wally 2 mën nañoo jékki-jékki doon dara suba. Kenn xamul, Yàlla pare na. Bëgg nit ki di ko roy dafa neex. Man bu may woy, man damay gis xale yi ko woy ñu ne caat, te xale yëpp caat yàq na leen. Dañuy woy caat di woy caat, te loolu dama ciy sant Yàlla. Kon ay Wally 2 def rasta toppandoo Wally, ni Wally def ñu def ko, loolu dafa neex. Dañoo bëgg Wally rek moo tax ñu def loolu. Yàlla na Yàlla wéral seen baat, Yàlla kàttan, ndax nit ki nag bu la bëggee ba lay toppandoo nag, santal Yàlla. Ah, Thiat Seck numéro 2, Thiat Seck numéro 2, Thiat Seck numéro 2, Thiat Seck numéro 2, loolu sant Yàlla la. Kon bu nee bëgg Wally di ko roy, bëgg ko di def ay rasta, di toppandoo, bëgg ko, loolu mooy bëgg nit. Dañ koo bëgg rek. Waaw, noonu la demee quoi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Loolu daal sant Yàlla la quoi.
Sant Yàlla la.
Waaw, sant Yàlla.
Sant Yàlla la. Ah ca ñu ñëw ci question bi nga xam mooy Doro Gueye aussi. Bërki démb lañ ko jàllale. Ñu war fa def, xamuñ ñaata kii lañ fa def, mais mandat dépôt daal instant bi lañ ko dóor ko moom Doro Gueye. Ñu ci bëri di posé wu la question naan est-ce que tey Doro, maanaam mbir mi tey dinañ ci laal ñeneen ñoo xam ne nii tey dinañ leen tudd ñu nekk ay kilifa. Bi nga ko déggee tey, naka la def aussi?
Ah, man de li ma ci mën a wax mooy, xam nga Doro moom damay dégg rek ñu koy woy, mu xam naa ne ku baax la daal, nit ku baax, ndax ku ñuy woy rek nit ku baax la. Te xam naa ne xam na caat, waaye mosuñoo taxaw, mosuñoo nekk. Dama koy dégg rek mu doon ku baax, di am teraanga, di defal nit ñi teraanga, doon nit ku baax. Fi mu nekk, Yàlla na ko fi Yàlla génne ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Nag foofu jombul kenn, ndax ña fa nekk ñu baax rek a fa nekk, waxtu julli du leen raw. Am na ñoom dañ fay génne sax mokkal Alxuraan.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga man ñu jom moo jombul kenn. Kon nag Doro man dama koy ñaan rek fi mu nekk génn fa ci jàmm. Ñu tàllal loxo di ñaan, di ñaan, waaw, di ñaan, ndax àdduna bi tey ci loo nekk rek. Tey ñoom ñi dund, ñi nga xam ne nii kilifa yi, ku mel ne Sonko, ku mel ne suñu président Diomaye Faye. Xam nga dañ leen di, man damay ñaan rek. Xam nga nit koo ñaan, ndax Doro daa bokk ci waykat yi. Waaw, daa bokk ci waykat yi. Waaw, di ko Waaw, day jàppale way te daa bëgg Wally.
Kuy jàppale waykat.
Daa bëgg Wally Seck, Wally da koo bëgg. Waaw, ma ñaan, di ñaan ñi nga xam ne ñooy président dëkk bi muy Diomaye, ci suñu président di suñu lépp. Di ko ñaan, di ko tàllal loxo. Waaw, ndax Doro Gueye nit ku baax la. Di ñaan Sonko, di tàllal loxo, ndax ñooy suñu président daal.
Dëgg la.
Waaw, te Yàlla na fa Doro génn ci jàmm.
Amiin.
Ci barke Sëñ Fall, nit ku baax la daal.
Amiin.
Man teraanga ji ñu defal jàmm, damay toog di ko dégg. Te woykat yi moom moo jeex way na ko lu neex.
Way nga am xol bu fees trop, sa doom bëri kersa lool nag ne sama papa di taxaw may way. Maanaam lan moo la may nga mën a am diggante ak artistes yi nga xam ne ni ñu fi mel, ñii dañuy xaaroo xëccoo fii, ñii de yow nag nga jël lépp da ku ci ñëw rek nga teg ko ci kanam?
Waaw, Ibrahima Naajo moom nit ku baax la, maa ngi koy nuyu di ko bëggee, sama rakk bu baax la, ko mën a bett defal ko surprise. Ndax loolu wàññi dara, ndax daf ma ko doon defal. Te fu ma ko fekk ñi koy baal ñëpp ma bëgg. Ñiy baal Ibrahima Naajo ñëpp bëgg caat. Musiciens Ibrahima Naajo yi ñëpp bëgg caat. Jibi mi koy taasu moom waxtu may wax. Fadel mi koy feccal moom bu may woy ñoom ñëpp duñ mën a fecc, dañuy taxaw rek. Naajo moom it noonu la ma bëggee. Waaw, wax dëgg Yàlla ma koy ñaanal baat bi wér si barke Sëñ Fall. Xam nga loolu geste bu rafet la, tey suma doom taxaw di way. Xam nga dama koy bàyyi mu way, ndax Ibrahima Naajo dafa baax. Damay dégg sax sama doom day dem foofu mu woo ko nag kaay way. Nit ku baax la, Yàlla naa gale. Barke Sëñ Fall baatam wér.
Mais père, showbiz bi ni mu toll jamono ji, maanaam ñu ci bëri yàqootul sax, maanaam dafa tasaaroo lañ ko mën a waxee, ndax fi mu toll nii ku yàqul sa morom doo mën a nekk ca kaw. En tant que père nga nekk koo xam ne mën nañ la duppee comme guy gu daar gi, xam nga tey bu ñu doon defaraat ci showbiz bi, lan lañ gën a war a mën a soppiwaat?
Waaw, boole xol yi mu doon benn rek, te kenn ku nekk yéene sa morom jàmm. Ndax loo yéene sa morom, loo yéene sa bopp muy lu baax, nga yéene ko sa morom, avancement dina am. Lu waay def nag sa bopp. Man de lan ma caat luy problème bi, waaye caat yow ni lan Maa ngi sant Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax mu ngi nice. Comme que ñu ngi xëy di ba mën a joxe dépasse. Dañu war a sant Yàlla. Bu ñu dee xëy ba mën a wax téléphone, ba mën a toog di waxtaan, ba mën a toog di naan ndox di añ, dañoo war a sant Yàlla. Waaw, da nga ko fay xaar mu fekk la fa. Ndax mu ngi neex. Xam nga te ñu si di nekk di yëngu. Xam nga di sant Yàlla. Samedi maa ngi dem Parcelles tëggali Modou Baye Fall. Bu neexee Yàlla. Ak Tabaski bu jege gii. Ñu lay engagé ay programme. Samedi bi di ñëw wala jeudi. Parcelles. Ah, kon loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Kenn ku ñu nekk sa xol te xaar Yàlla. Te bañ a yàkkamti te ñu yéenante jàmm. Te mu doon dëgg. Fi nit ki nekk nga yéene ko jàmm. Nit ki bu nekkee nangam nga yéene ko jàmm. Ndax bu yéene wut sama yaay naan ma Mor, ma ne ko Mbàkke. Mu ne Mor, ku la yéene jàmm yéene ko jàmm. Ku la yéene wut jàmm sax yéene ko jàmm. Boo ko defee dina noppal. Daf dee ma defal lool rek. Ne man sama yaay ne ma man Mor maa ngi kontaan. Daraam du manqué. Tabaski ñaari ñett ñaari dinaa jënd ñaari xar war a ñett. Tabaski. Barke Allah ji Fall. Wóor na Serigne Saliou. Kon yooyu da nga koy sant Yàlla. Xam nga kon nit ki moom nañ yéenante jàmm rek. Na waajur yi bég, sama papa nay bég. Sànq la ma ko bég ma sama papa. Mor foo ne? Affaire yi na gaaw ñëw bokk. Yooyu sant Yàlla. Nga xam ne ñoom bu ñu sañoon gis seen yaay, ba seen yaay naan leen diw foo nekk. Ndax nit ñi ngi am ay teraanga. Ndeysaan, yaayam génn àdduna. Gisul ku mu ko jox. Toog wéet di jooy, ñu ne ko looy jooy? Mu ne damaa sama xaalis bi may Yàlla defal ni teraanga bi ma am nii. Ma gisul sama yaay, gisul sama papa. Moo tax ma koy jox samay mbokk. Lu ma bokk ak ñëpp. Su ma sañoon sama yaay fekk. Kon boo toogee gis sa yaay di muy dund, bala ngaa xam yaay mu woon la ginnaaw. Ndax nit judd na gisul yaayam, gisul baayam. Te fii ne nii ku sañoon gis sa yaay di lekkandoog moom yàpp, te Yàlla nañ fekk Tabaski ak jàmm.
Amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa, ku ne toogandoog sa waajur di lekk dafa neex. Di gis Tabaski nit di lekk ba mu yàgg rek gisul yaayam, maa gisul baab rek jooy. Dafa fee bari. Waaw. Kontaan naa.
Jërëjëf père, jërëjëf. Du ma la téye lu yàgg, mais foog nga wax ñu père, fan nga ñu jëmee fi mu toll nii ak fan la ñu mën a xaarandi waat, ndax père ci clip yi wala ci soirée yi wala fan tey nga war a mën a génnaat?
Waaw, lan demee Tabaski maa ngi woo ñëpp ramee. Bu neexee Yàlla. Maa ngi woo ñëpp ramee, sama soppe yëpp. Di leen woo yéen it, yéen yor si jéeg yëpp, ndax yéen bu dul woon nag yéen ñun dama naan kenn duñu xam. Waaw, da ngeen ñu jàppale ca démb. Ca yàgg, ca démb ya ngeen ñu doon taxaw di ñu jàppale, di ñu jël. Ndax ñun fayuñu leen dara, joxuñu leen dara. Yéen ay jël taal seen i oto, def seen i gasoil, ñëw di jël nit ñi. Xam nga, kon dañ leen di ñaanal télé yi yokk jëm ca kaw. Ci barke Sëñ Tuubaa, ndax ànd bi ngeen ànd ni man ko déggoo, lii la nit ñi soxla. Ay nit ñu bokk di liggéey, dañoo war a déggoo, man ko demandoo, dikkandoo. Xam nga lépp nag moo wooyee Jazz, di waxtaan moom ak sama xarit baax bi Salam. Salima. Salim mu baax mi ndeysaan, démb rek ñoo toog di waxtaan. Waaw, ma bëgg nag ñoom ñëpp nag, Jazz ak ñëpp ñëw nag si encadrement bi jàpp ci. Ndax fii ku fi dem rek dañ laa puus. Ku fi dem dañ laa bumax. Ay Jazz Pro, Salim, ñëpp. Affaire bi dafa yaatu.
Mass Dakar Live.
Waaw, Mass Dakar Live, xam nga Mass sama xarit ak sama doomu ndey, ah.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, ñoom xam nga ñëpp ñëw jàpp ci affaire, ndax staff du doy, encadrement du doy. Te Thiat xam nga lu dul ay way. Xam nga tey maa ngi ànd ak samay rak, ak samay mag, ku mel ne Wele, xam nga jigéen du Bili, As, xam nga ñoom ñëpp. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm quoi. Ak xam nga Koli wan suma rak, suma xarit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, ñoom dañuy nekk ci man rek chaque jour quoi. Waaw, di ñaanal Assane, sama manager, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal Maam Malick, di ñaanal Mor Niang, di ñaanal ñëpp. Waaw, tey ku dem sax lu tee man bu may wax rek damay sama xel day nekk ci ñoom rek. Dama leen di tudd quoi, waaye teewul mu ngi neex, mu ngi dagan quoi. Ndax ñun ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, xam nga barki dem mooy tudd Kaolack. Sama ku ma mos a àndal sax nga jaar gauche ma jaar nii sax du tee dama lay woo. Xam nga ne dama lay tudd nangam ndax dañoo yàgg. Bokk ndey ak baay, ndax li ñu ci tey ñu bëri sax bu ñu dee ménager nit, Yàlla sama jëmm ji la maa leen ci dugal. Maa tax ma xam ko. Xam nga tey nit bu demee bay loolu sant Yàlla. Bu demee bay woy. Tey bëgg Thiat Seck bay ba am yoonu boppam. Loolu sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Xam nga tey ku dugg ci wàllu staff, affaire yu mel noonu, boo ci xasee ba dugg rek Thiat Seck la. Xam nga may woo ñoom Mor Niang, xam nga woo ñëpp. Xam nga ñu ñëw jàpp ci affaire yi, lendemain Tabaski ñu toj ravin. Ak yeneen ak yeneen nag yu xew. Waaw, bu neexee Yàlla. Tournée yaa ngi ñëw, lépp ngi ñëw. Bu neexee Yàlla. Man daal
Mais père, mën nañoo xaarandi tournée internationale?
Non, waaye yooyu day am. Waaye yow man dégg nga man damay toog yàgg ma ne naa sant Yàlla quoi. Man comme que ma génnoon hoo hoo rek dem un mois ma def ci tournée. Ay Allemagne ak Italie.
Xam nga dama naan kon man naa liggéey rek quoi. Te déglu jaam yi, déglu xam nga ñi ngay àndal, déglu Jazz Pro ñoom, déglu nit ñi. Ñu conseil la. Xam nga di gërëm ñoom Assane Ndongo nag, sama xarit yu baax yi. Di baru ñoom ah. Papi man ñoom mon frère, sama xarit Papi. Waaw, di gërëm nag Lamine, sama xarit ku baax. Waaw, Lamine tey bu ñëwee si kër gi tey moo ñu yaatal. Assane Ndongo di ma yaatal, ñoom Papi di ma yaatal. Kon yàlla na jàmm yàgg. Waaw, di ñaan réew mi am jàmm, di baru am jàmm. Man daal Fall. Waaw, maa ngi ci liggéey bi. Waaw, ni ma meloon daal ba tey, waaw, du ma ko wàcc. Waaw, taalibe gi man Baye Fall laay dund. Waaw, moo tax nit di nga nekk ci yoon boo xam ne benn yoon rek, benn affaire ñëw rek, am lu ñëw ci yow, ngay jekki di wax loo xam ne lay wax loo. Billaay barke Sëñ Fall. Mais après boo toogaat sant Yàlla. Te di nga gis ñaari diggante yu ànd sax, gars yi nga gis am nañ lu leen neex. Dara xew ñu ne ñëw. Waaye lii kontaan naa. Am ñoo xam ne nii, am ñoo xam ne dañuy toog di jooy naan oh, ñaar ñi dañu bëggante, lii warut am seen diggante. Moo tax man yooyu yëpp dama ci sant quoi, xam ne yii du caat. Damay toog yàgg ma jékki-jékki ñëwaat toog daal ñu noonu. Ndax bëgguñu ndeysaan, kenn bëggul ku la raw. Te pourtant nit doomu aadama nangu ko def doo sonal sa bopp. Te man damaa nangu, damay nangu. Waaw, damay toog yàgg rek def dara, ma toog naan juum naa de. Man dama juum ah. Sama yaay na ma dangaa juum moom. Sama papa na ma dangaa juum, sama nijaay na ma dangaa juum, moo tax dama juumee damay nangu damaa juum. Moo tax ma ne juum naa kay. Waaw, moo tax nag du ma, waaw, lu jàll jàll na, mais Yàlla baax na quoi. Ndeysaan, moo waral ma am tout tànk ñàkk mënu ma ko tuddee. Ma ne def Ibrahima Seck, tuddee ko Wally Ballago Seck. Sama xarit la. Xam nga yow sax damay toog ñëw caat émission bi loolu wax ba mu jeex la tudd Wally, luy loolu. Ma ne non, Wally dama bëgg, sama xarit la. Man loolu day nekk quoi, day am. Yàlla moo koy def. Te Wally dafa baax. Xol bu rafet la yor. Baye Fall la. Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Yàlla defal ko jàmm. Moo tax lu passé rek passé na. Sama doom yëpp man, barke Alaaji Fallu Mbàkke, samay mbokk rek laa leen tuddee. Kenn laa mos a tuddee sama doom, sama xarit. Mu tudde ma doom, Mbaye Diagne ma daa ci mi sa biige. Mu tudde ma doom, mu tudde ko doom. Barke Alaaji Fallu. Si demee ci des ñëpp, samay mbokk laa leen tuddee. Waaye su ma dee ba tuddee Wally doom, c'est normal. Barke Serigne Fall. Wally war na ma tudde doom. War naa ko tudde doom. Bu dul woon dara sax xewul sax, war naa ko tudde doom. War na maa tudde doom. Loolu lay fi am. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm quoi. Yàlla defal ñëpp jàmm. Barke Sëñ Fall. Man daal maa ngi bég ci yéen quoi.
Jërëjëf.
Wóor na Sëñ Tuubaa, maa ngi bég ci yéen. Di bég ci waa banlieue bi, bég ci waa Ndakaaru, région yi Mbàkke, nga xam ne fa laa yaroo. Juddoo Géejawaay, yaroo Mbàkke. Xam nga maa ngi gërëm waa Mbàkke boor bu baax. Nu ma mel ñoom la ñu, nu ma mel Géejawaay la, nu ma mel Pikine la, nu ma mel waa Diamaguène, Thiaroye, Parcelles, Yëmbal. Man ñëpp ma bëgg. Wax dëgg Yàlla, nit du tagg boppam, waaye man ñëpp ma bëgg. Ba woykat yi sax dañ maa bëgg. Waaw, yéen ñii caméra sax maa leen daaneel.
Waaw.
Xaar gi Serigne Bamba. Yéen sax maa leen daaneel. Dias Pro nag maa ngi koy bëgg, di bëgg gars yëpp nag. Di leen bëgg bu baax a baax. Waaw, di leen woo ci job bi, yëf yi daal seen yëf la. Waaw, déglu leen, Thiat defal lii, Thiat def, toogal nii, Thiat toog, waxee nii, na waxee nii. Waaw, loolu la rek, ndax nit ñi boo dee déglu nit ñi doo réer. Waaw, ndax communication, dañ ma koy wax dama Thiat, communication mën na la defaral, mën na la yàqal. Waaw, ma ne ah, mais nag après yaa ngi ñëw. Man comprendre, man moom naay woy rek. Man pour ma waxee dara rek nit ñi dee, reetaan ba dee. Man fa laa ko jàppoon rek. Wala jaar dem mu may keel ay question ay di ma xelal quoi. Thiat, jël dara rek. Yow si li nga baaxee, continuer ko rek. Na communication yi jaar yoon. Te loolu mooy lépp. Ndax nit ñi bëri ñu déglu rek dem. Ndax tey ñëpp a bëgg Thiat. Da ngay gis nit ku toog rek wéet naan man kii xale bi bu génnee télé. Man damay toog way nit ñi di jooy. Ni may jooyee noonu la nit ñi di jooy nag. Sama papa noonu la mel, su may seetaan day jooy, sama yaay bu may seetaan day jooy, damay ñaanal bay jooy. Sama rakk yi, sama doom sax buy jooy ma jooy. Barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag Yàlla na Yàlla def jàmm quoi. Waaye si barke Sëñ Fallu, kontaan naa ci yéen.
Jërëjëf. Ayca, jërëjëf, ñu ngi lay kontaan.